Waaw Eumeu, ñëw nag ñu ñëw si yow Eumeu, ban yow sa combat ak Balla Gaye 2, lan la la si promoteur bi wax, lan lañ si mën a am?
Waaw, moom dese na Boy Niang.
Waaw.
Waaw, maa ñaan sama rakk Boy Niang, Yàlla may ko ndam.
Waaw, Boy Niang ak Balla Gaye 2, li Balla Gaye 2 andi mën na inquiéter ba Boy Niang.
Ah, ñun ñu ngi nekk suñu ruq di liggéey nag quoi.
Ah.
Waaw, du loolu moom nekkul lu ñu mën a wax.
Ah, combat bu leen ñor daal ngeen jëm.
Non, combat bu ñor, combat bu neex na nag.
Ah.
Balla Gaye, Boy Niang.
Ah.
Ah non, combat bi dina neex trop.
Lu tax muy nar a neex?
Non, dama xam dafay neex rek.
Ah.
Waaw, parce que ñu suñu ruq di liggéey. Waaw, te jour si incha Allah.
Ah.
Yal na Yàlla yóbbu ak jàmm rek.
Mbaa jour ba Boy Niang dina jël ay responsabilités am?
Boy Niang champion la.
Ah, mais gars yi dañuy ne dafay nangoo di damyee lu yàgg.
Non, combat bi loolu du ci boo mën na ci bëri.
Ah.
Combat bu neex lay doon.
Ah.
Waaw. Mais ñaari jàmbaar ñooy daje quoi.
Ah.
Ouais.
Mais bu Balla suulee tànkam, est-ce que Boy Niang dina ko jëli?
Waaw, lamb la.
Ah.
Waaw, lamb la, ñu ngi suñu ruq di liggéey rek. Waaw, ñu ngi job rek quoi. Mais Balla champion la.
Waaw.
Waaw, champion la moom vraiment. Ku xool fu mu jaar ci lamb.
Waaw.
Xool champion yi mu daan.
Waaw.
Vraiment champion la.
Champion la.
Waaw, ku ne Boy Niang combat bu mu bëri yomb na rek. Mu ngi koy nax quoi.
Mu ngi koy nax.
Mu ngi koy nax. Mais Balla Gaye tamit nag xam ne mi ngi bëree. Mu ngi bëree champion, xale bu doy waar.
Mu ngi bëri xale bu doy waar.
Doy waar. Waaw, loolu moom. Bëgg naa mu xam ne mu bëre ku doy waar.
Ku doy waar.
Waaw, ku bëre ku bërëm feeñagul sax à 100 %.
Jour boobu da nga bëgg bëre bi feeñ à 100 pour cent.
Non, dina gis lu neex, man maa la wax loolu.
Kon Boy Niang da ngeen koy bàyyi mu bëre.
Boy Niang, Balla Gaye.
Ah.
Boy Niang mu neex ko mu naqari, dina xeex moom, dina bëre ak moom. Balla na sot nañ xeex seeg moom, nañ bëre seeg moom.
Da ngeen di xeex seeg moom.
Dañuy bëre seeg moom.
Est-ce que loolu wóor na?
Ah waaw, baax na, làmb la ba jour si rek, man mënuma xam nga di ci wax.
Ah.
Mënuma wax.
Ah.
Mais combat la boo xam ne na jàpp ne dinañ xeex si, dinañ bëri si.
Ni ngay waxee dafa mel ni combat boobu dafa la ñor trop.
Non, combat waaye damay am sama rax indi ko moo tax.
Boobu da nga siy taqrib.
Non, sama combat la.
Sa combat la.
Sama combat la waaye.
Xanaa secret bi ngay jox Boy Niang.
Non, du question secret sax, parce que bon, Yàlla moo def. Ñu bëree ma am ci moom ñaari ndam.
Waaw.
Yàlla na ko Yàlla suñu borom dolli incha Allah. Mais nag.
Waaw.
Champion la.
Champion la.
Champion, man nangul naa ko, man Balla Gaye. Man Eumeu Sène nangul naa ko champion.
Waaw. Champion si naka? Pourquoi ngeen wax champion?
Non, ci bépp côté.
Waaw.
Ci mën bëreem.
Waaw.
Ci sañ-sañam.
Waaw.
Ci njàmbaar gi ne ci moom. Ak mën bés bu mu mën bés. Waaw, Balla Gaye moom bu ko Guédiawaye ñàkkee dina ñàkk champion bu doy waar. Waaye bu ñu amaat champion mel ni Balla Gaye, dina xaw a Dina xaw a.
Dina jafe. Mais kon Boy Niang am na problème de, yow li nga lim yëpp si Boy Balla. Kon Boy Niang am na problème.
Non, du question problème.
Ah.
Boy Niang.
Ah.
Boy Niang li ne ci moom gis nga ko ci ginnaaw. Li ne ci ginnaaw Boy Niang gis nga ko. Combat bu neex la de, jàmbaar. Boy Niang du ñeexi ñebe kenn, man maa la ko wax.
Man ci bëre bi Boy Niang.
Du ñeexi ñebe kenn. Te combat bi Yàlla baax na daal, bu ma ci sori. Waaw. Mais combat bi waa Pikine soxla nañ ko trop. Waaw.
Dafa am fu mu yóbbu Boy Niang xanaa.
Combat wu 200 % Pikine la.
Bi mooy 200 % vrai bi.
Waaw, combat bi.
Ah.
Combat wu 200 % Pikine la.
Dëgg la.
Dégg nga wax.
Waaw. Kon gars yi dañuy sot de.
Boy Niang su ma xoolee moom dina xam lu ko wax.
Nga xam lu mu ko wax.
Dina xam ne combat boobu du combat, suñu combat la ñu.
Mais yaa ngi topp sànq ba tey di wax Boy Niang mbër la, xanaa da ngeen ko da ngeen laalante ba nga xam mu ne moom dafa saf.
Non, champion La, champion la.
Ah.
Te combat bi dañuy prêt pour lépp.
Ah.
Bu laajee voyage sax dañuy ànd voyage. Lu mu laajee dañ koy def.
Le 1er janvier la 2023.
Waaw, yàggatul. Ñaan Yàlla yóbbu ñu si jàmm rek. Ñaari mbër yëpp nekk ci jàmm, nekk ci forme. Nekk ci état de forme bu baax a baax.
Luy may Boy Niang victoire si combat bi? Lu ko si may?
Loolu lu ñuy liggéey la.
Da ngeen di liggéey.
Loolu lu ñuy wax, waaw.
Ah, du ngeen wax. Ba Balla Gaye 2, man lan moo ma jaaxal si combat boobu, Balla Gaye 2 téye boppam.
Téye boppam wala Balla Gaye mënu loolu.
Ah, nee nañ ba Boy Niang mooy xale, mooy wuti.
Waaw, mais Balla Gaye kooku war xam ne vainqueur la. Non, Balla vainqueur la, dafa am sañ-sañ quoi. Lu nekk ci mbër moo nekk ci moom. Vainqueur la, du nekk question dama koy wax pour dara quoi. Mais Balla Gaye benn combat moo naqari.
Gisuma ko.
Même buy daan day neex. Vainqueur la, moo tax combat day neex. Combat bi ci gars yi seen ay xaar.
Da koy jëli.
Non, dañuy daje, pas jëli ji ko. Mais combat bu neex la. Waaye combat bu neex la waaye.
Xanaa da ngay toog Jour boobu moom xanaa yaay toog si siège bi.
Waaw, boobaa kay dama déggoon nañu may rek.
Ah, déggoon nañu mel.
Waaw, nañ taxaw ne. Waaw.
Mais man dama gis combat bu duré.
Non, mën na bañ a def. Ku xam Balla Gaye, xam Boy Niang, xam ne seen combat mën na bañ a def.
Ah, xam nga lu tax ma wax ko? Balla combat mi yëpp dafa xaw a duré temps yi. Contre Bombardier gis nga nu mu duré, contre Gris Bordeaux gis nga ni mu duré, contre Modou Lo gis nga nu mu duré. Damay ragal combat boobu duré te Boy Niang 2 bu ñëwee damyee jëlul responsabilité am, damay ragal combat boobu duré.
Waaw, combat bu nekk ak nu muy demee.
Waaw.
Lamb ju nekk ak nu muy demee. Te combat bu neex la.
Mais Balla Gaye 2, est-ce que xam nga ne Pikine yow rek yaa ko fa mës a daan?
Ah, ñu ngi ñaan Yàlla combat bi ñëw de ñu am ndam ci kaw bi, incha Allah Yàlla mën na ko.
Lan ngay
C'est vrai que nag daan na daanaka moom, waaw, dugg na biir Pikine bu baax.
Ah, jeexal na Pikine de Boy Sey, Bac Seras.
Waaw.
Tyson Junior.
Samba Lawbe.
Samba Lawbe.
Tyson.
Waaw, Baboy. Yow daal yaa ko fa të.
Boy Sey.
Waaw. Bac Seras.
Non, dugg na Pikine nag moom quoi.
Waaw, moo tax ma ne yow rek yaa ko fa daan.
Waaye yaa xuus na Pikine bu baax a baax.
Ah.
Waaw, mais combat bi Yàlla na Yàlla may ndam.
Dootu fa dugaat.
Non, combat bi Yàlla na Yàlla may ndam. Non, man wax yooyu mënee ma ko moom sérieusement. Ay dootum duggaat ak ay yooyu moom. Waaw, mënu ma ko wax quoi. Waaw, mais ah, ñu ngi waajal daal, Yàlla na Yàlla may ndam.
Lan ngay ñaax Boy Niang?
Non, loolu maag moom la. Du lu may wax fii quoi.
Ñaa ngi wax fii.
Waaw, mais dañ gisee maag moom. Waaw, ñu ngi déggante lu bari.
Waaw.
Dinañ ànd job.
Ngeen daan di job.
War a wax maag moom la quoi.
Yow nag nga war a jël après Balla.
Waaw.
Boobu moom ba léegi moom xamul sa fee, xamul yow daal yaay problème am quoi.
Kasi.
Balla, yow daal yaay problème am.
Non. Pourquoi nga wax loolu?
Ah, foo jàpp waa ji rek tànc ko.
Non, du loolu.
Ah.
Mooy may ndam rek.
Ah.
Ñaan Yàlla may ñu ndam. Mais champion la. Maa ngi moom ku ne mën a daan.
Mais yaa ko mën parce que yaa ko daan ñaari yoon.
Non, sport la.
Ah.
Sport la, mais yor na lu mën a daan Eumeu Sène, Eumeu Sène yor na lu mën a daan Balla Gaye. Ñaar ku ne mën a daan sa morom.
Kon am na garab bu garab boo xam ne xam na.
Non, champion la, lamb la, xam nga tey.
Ah.
Li may wax tout le temps rek, jàmbaar day bëgg jàmbaar.
Waaw.
Un vrai champion day bëgg champion.
Waaw.
Man xam naa ni jàmbaar la, xam naa ni champion la. Waaye mun na ma daan, mun naa ko daan. Waaw. Lamb la quoi, sport, mais maa ngi ñaan Yàlla may ma ndam. Yàlla mi am ndam, maa ngi ñaan Yàlla mu may ma ndam. Combat bu fonk la nag.
Fan nga dugal Balla?
Mais mënu ma ci wax quoi.
Fan nga dugal Balla?
Ne dugal ko fenn, sport la. Non, du question dugal fenn. Sport la, Yàlla suñu borom yor ndam di ma ko may rek.
Waaw.
Ko lu may wax tout le temps rek. Deful ma Yàlla lu tax may may ndam. Mais xëy itam deful lu tax Yàlla suñu borom di ko xañ ndam. Waaw, sport la, ñu muy daan ay doomu jàmbur lañ, ñu may daan ay doomu jàmbur lañ, jëm la. Te tamit aussi man dafa am benn kii bu nekk man mooy man mbër su ma bëree yow ba pare daan la.
Waaw.
Damay am ci yow yërmande quoi. Am ci yow yërmande, waaw, parce que sport dafa métti quoi.
Dëgg la.
Gis nga sànq lu ñu daj. Lu may daj, est-ce que moom daj lu ko raw? Jour jot Yàlla may ma ndam. Parce que tamit aussi daju ma daju coono ko bu ma daj.
Dëgg la.
Yàlla mooy yor ndam di ko maye. Waaw, loolu du juste la, mais ñëpp ay champion lañ.
Kon 3-0 bi daal moom da nga ko da nga koy téye nii.
Incha Allah, combat mu fonk la, mais mënu ma ci wax. Parce que dafa nekk ci combat. Mu Boy Niang.
Waaw.
Combat boobu mooy actualité quoi. Mooy combat, mooy coow li nii. Dañ koy bàyyi mu bëre ak Balla, mu bëre ak Boy Niang.
Waaw.
Mu préparé bu mu war a préparé. Ñu jël suñu rakk tamit. Dugal ko ci ruq. Am na ñu joobee moom.
Waaw.
Bu loolu passé nag. Après anyway quoi.
Mais entre temps bu ñu la joxoon Tapha Tine da nga koy jël.
Waaw, làmb la, lu jot yomb.
Lu jot yomb.
Waaye.
Mais ñu bëri bëgg nañ si combat ak Tapha Tine de.
Waaw, ñu ko bëgg bëri nañ quoi.
Ah.
Combat bu neex la.
Fan la kale? Si yow la kale wala si promoteur bi la wala promoteur bi la ci?
Non, kalewul ci man parce que promoteur yi ko bëgg bëri nañ ah, sérieusement. Waaye xam nga ñu ko combat bi, am na nit ku weex sax ku ko bëgg.
Nit ku weex.
Waaw, ku bëgg combat bi xam nga.
Ah.
Combat bi ñu ko bëgg bëri nañ.
Ah.
Mais nag aussi xëy lu jot yomb quoi.
Lu jot yomb.
Lu jot yomb waaye. Ñu ngi ciy waxtaan ak Père Gas.
Waaw.
Te mu aussi xëy na bon, suñu père la.
Waaw.
Yàlla baax na quoi. Waaw, ñu ngi ciy waxtaan ak moom. Bon, gis nañ tam aussi. Bu ci xajee rek.
Waaw.
Waaw, amul problème quoi. Ñun anyway quoi.
D'accord.
Anyway.
200 pour 200% Pikine fu mu toll?
Waaw, ñi ci kawam da koy doxal quoi.
Ah.
Waaw, di ñaan Yàlla mu suñu seytaane.
Waaw.
Waaw, li ne suñ kan rek ñu fay ko.
Gis nañ ne 19 juin bi yow, Ama Baldé, Sokh, Boy Niang ngeen nekk benn. Loolu day continuer di wéy.
Non, ñun benn lañ mos a doon sax.
Waaw.
Xëy na bon, Noonu la mënoon demee quoi.
Waaw.
Mais benn ñu sa doon parce que kenn musul manqué respect moroomam. Man bu gisuma ko. Man bon, ñu ma jox cër lañ.
Waaw.
Ñu ma respecté lañ. Muy Ama.
Waaw.
Muy Boy Niang. Su may rakk lañ vraiment.
Dëgg la.
Waaw, su may rakk yu baax lañ. Te jàmm lañ yéenante, mosuñu ma manqué respect.
Dëgg la.
Loolu nag moo ma gën a neex si ñoom quoi. Mosuñu ma manqué respect. Mosuma leen manqué respect. Voilà. Loolu la quoi, xam nga loolu mooy laaj.
Dëgg la.
Loolu mooy àdduna quoi. Voilà, loolu.
Mais am na dama la fekk arène nationale, Ama Baldé di la mbalak mbalak bu métti, seen relation boobu nu mu demee noonu?
Non, moom jantal booy la nag, moom nag fu ma fekk daf may kaañoo.
Waaw.
Ama day jël samay dàll yóbbu, day jël sama yére.
Ah.
Xam nga, di dugg sama gàlle, di dugg sama néegu biir.
Dëgg la.
Boy Niang moom, xam nga, waxi noppi.
Dëgg la.
Boy Niang moom ànd nañ voyage yi.
Ah.
Xam nga, dem Gambie, xam nga. Et puis
Kon nit ñi xamul rek ñooy wax sa diggante ak Ama dafay ñagas wala yooyu.
Non, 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 Ama amuñ benn problème. Ama musuma wax baat bu mën a xel.
Dëgg la.
Musuma ko dégg boobu. Aussi man tamit aussi noonu quoi. Boy Niang tamit aussi même chose. Waaw, Yàlla def na daal dafa mus a rafet.
Dëgg la.
Alhamdulilah rabbi alamin quoi.
Ah.
Waaw, su may rakk lañ, day ñëw suma kër.
Waaw.
Waaw, amuñu limite suma kër. Dañuy dugg suma néegu biir, dañuy def lépp. Suma yére dañu koy jël, sumay daal la.
Dëgg la.
Waaye loolu fekkoon leneen nag ci man nangu ñu jël sumay daal, suma yére. Te lu ma soxla si ñoom tamit xam naa maa ko moom.
Dëgg la.
Loolu moom importance. Amuñu benn problème ah. Waaw, amuñu benn problème. Boy Niang suma rakk la.
Waaw.
Cantal booy moo nekk noonu, Boy Niang. Suma rakk la, Ama tamit aussi même chose. Sumay rakk lañ quoi.
Dëgg la.
Ak Jatli.
Ak Jet Li.
Jatli.
Waaw.
Non, Jatli ku ma bëgg la quoi. Jantal booy bu am maa ngi nuyu noonu quoi.
Dëgg la.
Waaye maa ngi koy nuyu bu baax, mi ngi États-Unis.
Waaw.
Mais borom xol bu nice la, ku nite la.
Ku nite la.
Booy Jatli.
Jet Li, waaw.
Jatli, waaye man ku ma neex la quoi.
Lan ngay wax Ama combat ak Modou Lo?
Waaye Yàlla na am ak jàmm. Mu indiwaat couronne bi Pikine. Yàlla mën na ko.
Kon boobu xanaa fête bu rëy lay nekk de.
Yàlla na ko Yàlla def ci barke si noo ko sama feet la.
Sa fête la.
Waaye gunge suma rakk rek ñu jëli couronne daf may neex.
Xanaa boobu yaa ngi ngeen ba Ama.
Non, gunge suma rakk mu jëli ko daf may neex.
Daf lay neex.
Voilà, jëli ji naa ko indi ko.
Ah.
Léegi gunge sumay rakk ñu jëli ko dafa neex quoi. Plaisir la.
Dëgg la.
Waaw, plaisir borom koy am quoi. Ëmb sama rakk ànd ak moom mu dem jëli ko daf may neex trop.
Mais est-ce que xam ngeen 2023 du yomb si Pikine? 1er janvier.
Waaw.
Boy Niang mooy bëre. Ah, nu mu tudd sax, Ama Baldé février war na si bëre ak Modou Lo. Yow nga war a bëre mois de mai. Pikine dafa nar a yëngu de. Soq ñu ngi wax ko maam ak Quench.
Waaw, xam nga tey Yàlla defoon na ni mosoon nañ am lu mel noonu, Yàlla may ñu si ndam ko Yàlla ko Yàlla suñu borom defaat. Ama Baldé bëri naa Papa Sow.
Waaw.
Yàlla may ko ndam. Boy Niang bëreeg Sa Thiès.
Waaw.
Yàlla may ko ndam. Ma bëreeg Bombardier, Yàlla may ñu ndam.
Dëgg la.
Yàlla na ko Yàlla suñu borom defaatee noonu. Ci barke laa ilaaha illallah.
2023 bi daal da ngeen bëgg mu nekk seen année.
Incha Allah suñu année te ñooy bokk joobandoo.
Yéen ñeent ñooñu.
Waaye ñooy bokk joobandoo. Man moom du ma lay may dara. Fu ñu taxaw moom muy contact lépp daf la fay fekk.
Ama, dégg ngeen li leen am grand bi wax.
Non, am ngeen problème Ama Boy Niang moom.
Waaw.
Non, am ngeen problème bu baax a baax a baax a baax. Jigéen pare leen.
Pare leen.
Naa leen mbëkk ba ngeen yaakaar ni.
Ah.
Tóoroo ngeen nekkal ci biir géew.
Ah.
Waaye non, foofu
Mais entraînement boobu xanaa kenn du ko gis de.
Non, kooku huis clos la.
Ah.
Kooku moom sa waay.
Caméra du fa dugg.
Man maay jékki-jékki rek ne càppet Boy Niang.
Ah.
Ne càppet Ama Baldé.
Waaw.
Ak Tyson 2.
Ak Tyson 2.
Ne let's go. Tyson 2 champion mag la.
Dëgg la.
Nga gars yi bàyyi xel du Sadio.
Waaw, loolu moom yàgg.
Saa Boghal.
Aha.
Waaw, booy ay champion lañu.
Dëgg la, c'est vrai.
Ñooñu moom maa ngi jëli Boy Niang.
Ah.
Ama.
Ah.
Non, dama yor rek pick up leen. Gaar sama toona leen dem.
Leen dem.
Waaw, noonu lay demee.
Ci diin yi rek nga leen di yóbbu.
Non, damay huis clos ak ñoom.
Da ngay huis clos ak ñoom. Ah.
Waaw, foog ñu.
Foog ñu souffrir.
Non, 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 foog ma laal ak ñoom.
Ah.
Waaw, non, foog ma man moom envie laal ak ñoom quoi.
Waaw.
Yóbbu leen ci ruq.
Xanaa di ngeen ma may caméra Iba Kane TV am yooyu.
Non, loolu beneen affaire la.
Ah, beneen affaire la.
Non, non, non.
Ah.
Loolu moom incha Allah maa ngi koy waajal quoi.
Ah, d'accord.
Jékki-jékki rek naan ayca let's go contact ba.
Ah.
Os ñibbi, waaw.
Non, dëgg la. Ba ama looy tàggoo? Jël nañ sa temps yëpp tey.
Waaw, mais c'est normal.
Aha.
Li may tàggatoo rek mooy kàddu yi su ma si juumee wala ma blessé ci kenn rek maa ngi jégalu. Ba doomu aadama rek tey wax di juum.
Dëgg la.
Lu ci rafet ñu xam ne Yàlla suñu borom la. Di dellu di baal ñëpp àq, di ñaanal Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg. Élection yi ñu jëm Yàlla na ci Yàlla suñu borom def jàmm.
Amiin, amiin.
Sénégal lu mu wax rek, ku fi Yàlla suñu borom teg rek na ko ñëpp jàppale. Te xam bu ñu ko jàppalee Sénégal yi jëm kanam.
Dëgg la.
Waaw, ku ci Yàlla xañ tamit aussi mu xam ni kii ki Yàlla fal tamit aussi defar ko tax a jóg mu toppaat ginnaawam jàppale ko. Parce que Sénégal rek moo ñu ñor. Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg.
Amiin, amiin.
Yàlla na fi jàmm yàgg, yi fi passé yëpp Yàlla bu mu amati. Parce que ñun ak takk der yi benn lañu. Ñooy bokk suñu frère lañu.
Waaw.
Te tamit aussi ñooy suñu kaaraange réew. Jàkkaaroon jàmbaarloo ak ñoom du ndam su ñun. Parce que Ñu amee problème ñu jaaxle si ñoom la ñuy dem. Ñoom tam aussi nañu am vraiment yërmande tam aussi population bi. Te xam ne population bi ñoom tamit ñoom lañ fi nekkal, du dëgg? Te tamit aussi bu blessure amee wala dara am, ñu ñooy jooy, ñooy robi, ñooy métitloo. Kon ñun ñëpp benn lañu. Sénégal benn bopp la, kenn mu ko xar ñaar. Di wax tamit aussi violence bi na gën a wàññeeku. Na ñàkk sax moo gën. Parce que ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Waaw.
Mais ma dama lay dog tuuti, yow porteur de voix nga, lan ngay wax si vie bu cher bi nekk Sénégal? Gaz cher, suukar cher, diwlin cher, location cher, lan ngay wax si vie bu cher?
Waaw, loolu moom bon.
Yow borom kër nga.